Bari bari, pourquoi ce choix-là?
Maa ngi sant Yàlla di gërëm parce que politique bi tamit maa ngi ci yëngatu bu baax a baax. Xam nga politique dafa am ay melokaan yu baree bare. Gis xam ngeen ne fan yi bi ñu génnee élection présidentielle, après dañoo nekkoon ci benn dynamique bi, après ñu ñëw ñu dissoudre Assemblée nationale. Dem dans des élections législatives.
Absolument.
Mu am lu bëri lu mu feeñal ci politique bi. Ñit ñi jàngatoon na, defoon nañ jàngat bi ci war booba. Après Nouvelle Responsabilité ci génn ci comme force incontournable de l'opposition. Te fekk ne boobu temps pratiquement amaguñu parti, amaguñu ay kuréel ak affaire yooyu. Donc ñu ñëw ñu jël ma def ma responsable, man lañ defoon avant élection yi sax responsable comité d'initiative bi nga xam ne day dem liggéey pour parti bi taxaw. Ensuite ñu dem liggéey ba ci kanam tuuti ñu ne nommé ma, ñu def ma coordonnateur général u parti bi. Loolu tax que ñun man sama taxawaay li mu gënoon a jël xool naka la ñuy taxawee parti bi. Fan la, nan lañ koy Structurer Yan tànk la ñuy samp, naka lañ koy sampee.
structurer ko. gën ko yaatal.
Période bi lan moo ci gën a war, ma taxaw ci di ci liggéey ak responsable parti bi. Ñuy réunion, di xalaat, di exécuter, dem ba déposer pour sunu reconnaissance su parti. Am ay kuréel yi nga xam ne war nañ leen gën a yaatal, am ay nit ñi nga xam ne ñu ngi ñëw, ñu am ay structures yu ñu war a organiser. Organiser jeunes yi, organiser cadres yi, organiser jigéen ñi, organiser ñëpp. Encore xool tamit fan la doole yi nekk, ñan ñi taxaw ànd ak ñun di ay responsable yu mag, am ay ministre, am ay directeurs généraux, am ay député, am ay maire yu bari ñu nga xam ne ay am na ñooy ndomb tànk yi ñu jox leen, fekk nit ñi ci état bi lañ leen ko jox, mais am ay ndomb tànk yi nga xam ne dañ ko am ci à la base. Yooyu boo ciy dugg da ngay xool, jël recul de temps en temps. Xool ci li nga nekk. Surtout que ñun dañoo jiite woon réew, xam lan mooy état, am expérience. Il faut nga après am na nu mu demee ba nekkatoo ci nguur gi. Dans une république démocratique nag dafa am pouvoir ak opposition.
C'est ça.
Pouvoir bi dañ ko jox responsabilité mu yore réew mi, war ko liggéey. Ci ni mu ko jëlee ak ni mu wax ak population yi ba ñooñu jox ko confiance. Fal ko, dafa war a liggéey.
Absolument.
Yow tamit mi nga xam ne liggéeyoon nga, am nga xam. Nga xam état. Xam difficulté yi.
Bien sûr.
Boo tegee sa réew ci kaw, am na yenn yu nga xam ne da nga koy taxaw, da nga ko war a, am na yenn taxawaay yu nga xam ne Doo ko waroo ci teg sa tànk.
Da nga ko war a taxawee. Waroo ci teg tànk, c'est ça.
Am na taxawaay yu nga xam ne dafa laa war. Mooy wane ne yow opposant nga, da ngaa bëgg a dellusiwaat ci réew mi, am nga yéene ci réew mi, am nga capacité ci réew mi. Yooyu yëpp il faut ñu wane ko, te defe naa Nouvelle Responsabilité à chaque fois wane na loolu.
Da koy wane très bien. Alors yow kon ba ñu lu ñu lay laajte lépp, yaa ngi liggéey pour en tant que coordonnateur général ni nga ko waxee, pour que luy suqali parti bi, li koy structurer ak li koy yaatal. Kon mën nañ jàpp ne Cheikh Omar mi ngi liggéey en sourdine pour luy gën a yaatal parti bi nga xam ne jàpp na ne moom incontournable la ci landerneau politique bu Sénégal.
Oui, ak responsable parti bi yëpp, ci njiitalu Amadou Ba.
Amadou Ba, oui.
Ñu ngi liggéey ci loolu. Lépp lu fi xew ak lépp luñ fi taxawaay bu ñu am, dañ ciy waxtaan. Mais parti bu toll ni Nouvelle Responsabilité, ñëpp xam nañ ko. Yi ma la wax, am nañuy ministre avec yooyu compétence yooyu nekk foofu. Defe naa bu ñuy waxtaan, waxtaan bi mun na jël temps, mais bu fekkee ne dégloonte nañu te ñoo bokk benn bëgg-bëgg, te loolu mooy li am, dinañu am ay solution. Et je pense que fi ñu toll nii ñun ba léegi, man li ma jàpp mooy que am nañu ay solution ak ay démarches yu nga xam ne oui, du ma ne moom moo tout le temps moo war, du ma ne moom rek moo fi waroon nekk, mais jàpp naa ne mu ngi tax ba tey ñun projet bi ñu am ci Sénégal muy taxawal parti bi dem concourir suffrage universel ci élection yi am ndànk-ndànk pour que 2029 ñu nekk ñu jël réew mi.
Defe naa loolu am na ci ay jéego yu rëy rëy yuñ ci def.
Très bien. Alors réew mi aussi, ni ngeen ko waxee, yoroon ngeen nguur, tey yéen a ngi féetee ci kujje gi. Sénégal ñi fi nekk di doxal léegi ñu def fi 2 at. Maa ngi dégg fan yi rek Nouvelle Responsabilité mi ngi joxe son point de vue par rapport ak gouvernance su réew mi. Ñu jàpp ne la ñu diggee woon ak Sénégalais yëpp def na ko. Lecture bi ngay am par rapport à cela?
Waaw, xam nga tey Sénégal fi mu toll, ñëpp a ngi koy sentir. Am na lu bëri lu ñu ñàkk, am na nu ñu taxawe woon ci àdduna bi, am na nu ko Sénégal suñu taxawaay ci àdduna bi moo taxoon Sénégal am na nu ñuy dunde fii ci biir Sénégal. Tey gis nañ ne suñu taxawaay ci àdduna bi mooy dañoo amoon ay xarit yu am doole yu wóolu woon nguuru Sénégal, jàpp ne Sénégal boo ko soxla dina am foo ko, nguuru Sénégal dina am foo ko soxla. Parce que am nañu compétence bi, am nañu gis-gis bi, te loolu lu yàgg la ba léegi. Boo leen sollicité dinañ la fa féete. Ñooñ tamit ñu ne ñoom ñuy jàppalante. Taxul tamit, terewul tamit ñun ñu gëm suñu bopp, di liggéey pour que réew mi gën a avancé.
Bien sûr.
Loolu tey moom jeex na fi.
Amatul.
Non, amatul.
Lan nga jàpp ne moo tax mu jeex fi?
Non, lu tax mu jeex mooy, xam nga nguur dafa am dans un système démocratique. Élection moo lay indi au pouvoir, alternance. Mais boo demee élection ñu jox la, mooy da nga am majorité bu nga xam ne boobu la période bu nga xam ne amoo ko woon, parce que opposition nga jóge woon dem.
Tout à fait.
Cela veut dire loolu démocratie noonu lay def.
C'est ça, absolument.
Mais dafa am ay fondamentaux yi nga xam ne ci réew, fondamentaux yooyu dañ ko war a sàmm. Cela veut dire réew bu demee ba am ku ñëw, bu sa réew demee ba am benn niveau de responsable, benn niveau de développement bi, mbaa mu am benn positionnement stratégique bi mu am ci àdduna bi, nga xam ne da ngay dem sax ba ñuy ne Sénégal réew mu tuuti la, mais day am dañuy wax ak Àdduna bi yëpp.
Adduna bi.
Président wu Sénégal buy wax ak président wu États-Unis.
Quand même.
Macky Sall gis nañ ko fii. Président la woon, maa génne sam, maa ngi koy nuyu par di ko sant ci gis naa livre bi mu génne, di ko ci félicité ak yooyu yëpp. Mais ak ñoom Ablaye Wade ak ñoom Abdou Diouf ak ñoom Senghor.
Seen posture.
Dañ doon wax ak. Dañ doon wax ak Les plus gros chefs d'État.
les chefs d'État.
Bu ñu gisee fii Sénégal li fi ñëw ci président ak réew yu mag yi ni fi ñëw, loolu yëpp ñëw parce que dañoo amoon position diplomatique bu nga xam.
Maanaam amoon nañu ay acquis yu nga xam ne dañ ko waroon consolider.
Macky Sall gis nañ ko fii, moom ak président des États-Unis, ñu wax ci des questions yi nga xam ne dafa am. Loolu posture la boobu boo ko xasee ba am, bu ñu la falee, ak quelles que soient ses préoccupations, fal bi ñu la fal, loolu da nga ko war a protéger. Ak foo mën a bokkee nag, da nga ko war a protéger.
C'est ça.
Loolu am nay manquement.
Muy ay acquis yu ñu am ba pare.
Waaw, non, mooy Ay acquis.
ñu war ko préserver.
Non, liggéey bu ko acquis la, mais dañ ko liggéey. Acquis mooy loo liggéey d'ailleurs. Du loo judduwaale. Mën naa am nañu ay positions yu ñu permettre ñu Sénégal am ko, yooyu ay avantage la géographique ay voilà. Mais lu ñu am rek dafa am importance. Fii Sénégalais yi, président sénégalais yi fi nekk, fii lañ juddoo. Même buñ jàngi jee, ñenn ñi dem nañu ba mujj si ñu am ay présidents yi nga xam ne fii lañ juddoo. Am nañu système éducatif, am nañu système judiciaire, am nañu vraiment sanitaire, lu nekk ñu ngi construire. Bis bu jot nga dégg Sénégalais yi ñit ñi dina lii nañ ko améliorer, am na lu des. Loolu boo ñëwee da nga ko war a protéger.
C'est ça.
Maintenant nag, c'est vrai, am na lu muy àndal. Ah, nguur da ngay gérer, am na loo war a def, am ngay devoir. Mais am ngay droit aussi. Mais da ngaa war a protéger réew mi parce que Sénégalais yi ñoo la jox.
Très bien.
Pour joxuñu la ko pour tout le temps, pour 5 at lañ la ko Te li ñu gis, ah, il faut am na laaj na daal ay ñu taxawaat.
Mais pour benn période. Justement, fa laa bëgg a ñëw ak yow, monsieur le ministre. Depuis l'avènement de ce nouveau régime, presque 2 ans, Sénégal am nay jafe-jafe ci ay finances publiques am, sunu koom ndërmeelu, morosité économique kenn waxatu ko. Aujourd'hui yaa ngi koy wax, ñëpp ko sentir ba jonn yàlla. Tey ñu ngi wax mbirum ay chiffres erronés, dette cachée, toujours ñuy am jafe-jafe ci sunu wàllu koom. Selon yow, lan moo ñu ko yóbbee?
Xam nga, boo amee problème, li ngay gën a war a moytu mooy coow lu bari, parce que coow bu baree rek dëgg réer.
Dëgg la de.
Sunu nguur gi nag dañoo war a moytu coow, mais ñoom ñooy indi coow. Dañoo bëgg coow lool te ñoom ñoo koy créer. Ba pare bu ñu demee ci biir, coow mi ëpp leen doole, ñu daw bëgg ne dañuy def am nu ñuy defee. Non, suñu problème situation économique, Lu ñuy dund la. Ñoom seen bopp reconnaître nañ ko. Wax nañu presse, mais ba ñuy wax presse, fekk ne ñun ba fàttali nga dialogue bi, ba ñu joxee les termes de référence dialogue bi.
Bien sûr.
Ñun suñu réponse dañoo ne non, dialogue bi li gën a jàmp.
Nañ ci yo mbirum économie.
Li gën a jàmp mooy Mbirum économie.
Mbirum économie. Effectivement, on se rappelle.
Parce que réew mi daf économie bi, ñun liñ jàpp ba léegi mooy day gën a metti, parce que gisuñu benn taxawaay bu nga xam ne mu ngi am, parce que bis bu jot kuy déglu xam ne li fi nekkoon amatul te gisaguñu feneen fu ñu jëm fu baax. Tâtonnement boobu baaxul. Maintenant économie nag, comme li ma wax sànq, man li ma gëm te muy li am, parce que bu ma toogee tey ba ne damay politique maak ak samay ñi ma àndal ak ñeneen ak ay xalel, dama gëm ne Sénégal dañ koy construire lu yàgg, te lépp économie moo ko waral. Politiciens yi ñoom ñooy fexe économie. Donc bu ñu demee ba ñu am problème économique bu nga xam ne dañ ko war a def, defe naa jar na ñin ñi toog waxtaan. Gis nga bi fi Covid bi amee. Président dafa ubbi.
Quand même.
Ñëpp ñëw. Même bu fekkee après doxalin bi ku ci nekk demal nga sa doxalin.
Toutes les forces vives de la nation
Oui, mais nit ñi, le fait que nit ñi ñëw, xam nañ ne Sénégal am na problème.
C'est ça.
Et ku ci nekk bu boobaa, même boo àndul ak li ñuy def, fa ngay taxaw di nga am taxawaayu nga ne ah, problème am na, nangu naa ne problème am na, naa bàyyi lii, naa def lii. Loolu dafa jot. Ñu toog ci suuf.
Faw ñu jot, faw ñu def ko ci cas de figure bi.
Waaw, bu dul loolu fi ñu jëm kenn xamu ko. Économie bi.
C'est un début de solution.
Bu ñu waxtaanul, waxuma ne non, ñoom ñooy gouverner, ñoom ñooy gérer. Ñoom ñooy am responsabilité, ñoom ñooy rendre compte.
Mais joxe nga solution. C'est un début de solution.
Il faut ñu toog ñu wax ci. Le Sénégal dafa am problème politique. Suñuy partenaires àndatuñu ak ñoom ndax dañoo war a delloo si partenaires yi. Man loolu laa gëm. Parce que lu doon on ne change pas un cheval qui gagne. Mais mun na am na yeneen solution. Bu fekkee ne ñi fi dañoo jàpp ni il faut ñu delloo si ñi fi nekkoon te ñoom mënuñu leen delloo si parce que am nay wax yu fi génn. Parce que affaire am na noo xam ne waroo ko waxee. Parce que waxu, mais loolu ku amul expérience noonu ngay mën a doxe, mais baaxul ci réew. Sénégal am nay problème yu bari yu nga xam ne dañ ko war a régler. Mais yaatal bu problème amee dafa am solo.
Dafa am solo. Alors ci solo soosu, ñoom jàpp nañu ne ñu ngi contrôler la situation, mais mieux, dañu dégager seen responsabilité depuis le début de leur magistère. Lépp lu fi xew, l'ancien régime la, ñoo ñu teg situation bu ñu nekk, li ñuy dund ñoom ñoo ñu ko teg. Est-ce que approche boobu, bu doon yow sa place, xëy na doxalin bi dina demee noonu?
Xam nga, may leen tuuti rek. Loolu dinañ ci génn. Waxuma ne du ñu def li ñuy def de, mais dinañ jël, dinañ bu ñuy continuer ci li ñuy nekk tamit, dinañu teggi tànk tuuti. Même buñ ciy continuer, parce que nee nañu ñoom noonu lañu jël. Après sénégalais yi dinañ leen évaluer. Mais ci kanam tuuti élection lañ jëm de. Buy dem élection nag, kuy jiitu nguur, bilan lañ lay laaj.
Waaw, effectivement.
Xam nga, boo nekkee opposition, ak a yomb ngay ne affaire bi nii la demee baaxul, nii la demee baaxul, nii la demee baaxul, nii la demee baaxul. Mais ñoom si seen ñi ñëwee pouvoir tuuti, am na lu bëri luñ jàngat. Xam nga, wax nañ fi problème ONAS, ba léegi affaire bi. Tap wax ji.
Amul
yëngatuwuñu. Xaw ma nu mu demee. Mais wax ji bari na ci biti. Mais ñoom jël nañ décision. Problème mu ASER bi. Xam nga wax nañ ci. Ba ñu jàpp ay nit tëj. Alors que ba léegi feeñaluñ ko.
Leerul waay.
Am nay sénégalais bu ci nekkoon, ñu génne ko wax.
Bien sûr.
Dugal ay étranger, alors que sénégalais bi moo ci doon liggéey boobu léegi, ci man information yi mu am. Mais loolu wax ji bari na. Mais amul benn clarification bu fi am.
Comme jëndum otom Assemblée nationale rek, jàpp nañ fi journaliste, mais xamuñu la bonne nouvelle.
Waaw, xam nga loolu mooy ñoom loolu ñu ngi koy dund. Aspect nguur yooyu ñu ngi koy dund te xam nañ ne du loolu lañ doon wax ak sénégalais yi. Te li ñuy def, ñun defuñu lu ñu toll. Ci yenn aspects yi am na lu nga xam ne la preuve, il faut que ñoom ñu génne seeni rapport aussi hein. Il faut ñu génne rapport 2024 yi quand même.
Absolument.
Donc am na nguur lu muy Ñu ngi nguuru quoi ñoom.
Très bien.
Xam nga, man dama nekk, boo nekkee nguur da ngay am symbole, da ngay xam dafa am symbole nguur ci suñu pays yi ak pays adduna bi yépp. Dafa am ay symbole nguur. Di nga am moyen yooyu liggéeyee, di nga am taxawaay booy mën a taxaw. Dina am yenn affaires yi nga xam ne di nga ko mën te mënoo ko woon boo nekkee nguur. Loolu yëpp ñoom tey mu dal na leen.
Très bien.
Mais da ngay sauvegarder Sénégal bi ñu la jox. Mooy da ngaa war a tiit bu ñu la joxee nguur nga koy yore.
C'est ça.
Da ngay yeewu di tiit.
C'est pas facile.
Di déglu rajo yi, di déglu sénégalais yi ñuy wax, pas créer ay réseaux sociaux yu nga xam ne dañuy yuuxu rek, kenn du dégg leneen li ñuy wax. Ku yuuxu nga arrêté ko. Non, da ngay déglu di xool pour di régler, parce que boo bëggee régler, il faut nga déglu, xam problème yi ñëw. Mais tey Sénégal, ay réseaux sociaux fi nga bi nga xam ne wax nañu sax ay 72 heures, wax ay affaires yi nga xam ne dañuy yuuxu. Non, loolu dinañ teggi tànk. Bu ñu teggiwul tànk.
Très bien.
Mos dem.
Dem. Alors, mais monsieur le ministre, le secteur bi nga xam ne moo gën a bouger actuellement muy le secteur de la justice, daañu ñëw ci dossier.